Bi nga xamante ni moom ci wàllu boppam dafay wër rek di jeex, kooku tamit ñun xam nañ lu koy faj.
Di jeex maanaam.
Jeex, da ngay am malade mental yoo xam dañuy dajale mbalit.
Ah, di jeex ci mbalit mi.
Dañuy jeex ci mbalit mi, di dajale ay mbalit.
Di dajale ay mbalit.
Kër guñ dëkk danañ ko juug ay mbalit ba mu fees.
Si si si.
Li ëpp ci ñoom, ñun xam nañ nu ñuy def ba ñu wér. Parce que ñun nag traitement bi hôpital baax na trop, nit ñaa ngi fay dem te loolu mooy yoon. Nit ki bu fekkente ni sa mbokk daa commencé am ay mandarga yoo xamante ni mooy wane ni kii am na lu normalul ci moom, da nga war a jóg jëm ca jëmukaay ba, mooy jël ko njëkk yóbbu hôpital psychiatrique. Ñoom ñu xool ko, bu laajee ñu def ay scanner rek analyse, ñu def ko, saytu feebar bi fan la toll. Parce que mbir moo xamante ni pour nga faj ko, nit ki foog nga jox ko garab bu rey jëmmam ba mu dee, ba du mënal boppam dara, nga mën ko mën a traité.
Waaw.
2 fan la nit sénégalais yi di dem hôpital ni garab gañ ko jox day rey yaramam, moom kat day damm làmmiñ ba.
Waaw.
Te fekk na xel da koy nelawal, nga découragé.
Si si, da koy nelawal.
Léegi da ngay topp ba keroog ngay jeexal, mujj gi nga bàyyi ko ci mbedd mi.
Jeexal takk. C'est vrai, c'est vrai, looloy dëgg gi.
Mu nekk loo xamante ni sénégalais yi dañ ci war a yeewu. Nit bu feebaree nga gis ci moom loo xamul woon. Am na ñoo xamante ni Am na ñoo xamante ni dofuñu de, mais dañoo am ay trouble stress.
Demal hôpital d'abord.
Stress boobu noonu mooy lekk seenub xol, te ñoom du ñu am koo xamante ni moom moo leen di doyloo. Xam nga stress leen rek moo li gën a baax ci ki nga xamante ni dafa am stress, bëgg a xaru, mbaa mu bëggal taal jëkkëram, mbaa mu bëgg a sotti jëkkëram diwlin, mbaa dafa am ay lumbu naqar yoo xamante ni moo fees ci biir xolam.
Moo ne ci xol bi.
Te sénégalais yi li ëpp ci ñoom li muy dal ay jigéen la ñuy doon.
Dëgg la. Jigéen jigéen ñëpp mbay, jigéen ñëpp sonn nag.
Xam nga lu leen koy yóbbee? Waa kay, xam nga Sénégal dañoo tàmm.
Eh eh, danga maa xeelu yow.
Ndeysaan.
Jigéen ñëpp sonn nañ.
Xam nga Sénégal ñoo tàmm benn baatu olof boo xamante ni Sénégal ñoo tàmm benn
Damay woo Fadel de.
Damay ñëwaat.
baatu olof boo xamante ni li ëpp ci jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi dof ci seen sëy yi, di génn di def yoo xamante ni maanaam attanuñ ko. Xam nga lu ko waral? Benn baat: nettali xuloo day jur xuloo.
Mooy te du ñu la bàyyi nga vidéo en fait.
Ñàkk vidéo boobu ngay ñàkk vidéo moo tax ngay buureewu di lu di dajale ay naqar.
Ñàkk vidéo boobu. Moom musuma laax ci rajo bi ne la nañu bàyyi di wax naan laajuñu la diw sa kilifa la, bul wax, bul expliquer, xaw ma lan.
Moom laa doon bëgg expliquer léegi.
Voilà.
Yooyu day dajale parce qu'en fait ndaw si moo xam ku góor a ko def wala ku jigéen a ko def, naqar boobu reesul.
Dëgg la.
Du ko wanaasu.
Moom laa doon bëgg wax léegi.
Te yeneen yu ci ñëw da ciy dolleeku.
Buñ lay jubóolee ni la
Ok.
Nañu bàyyi ñuy vidéo.
noppi noppi, bul wax.
Non, non, non.
C'est vrai, li wax na ko benn jour, mi
Waa kay.
Si.
ngi ma koy wax. Buñ lay jubóolee dañ naan la bul wax, sa kilifa la.
Nettali xuloo.
Li la metti bul ko wax.
Waa kay.
Waaw, jógal rek nga baal ko ak raamal, mais bàyyi nga wax ko, bàyyi mu wax li ne ci moom. Boo léegi après mu jeex, xolam sedd.
Mu jeex, mu jeex. Mu jeex, c'est vrai.
Et que nit sax léeg-léeg mu bëgg a jooy, bàyyi ko mu jooy. Bu jooyee ba pare après dafay féex. Lu nekk si xolam yëpp bu fee bu dañee rek après mu féex, c'est vrai pas.
Day deñ, day deñ.
Tubaab boo amee lu ko naqari, lu muy def? Lépp lu nekk matériel ci kër gi da koy rajaxe.
Dëgg la.
Dëgg la.
Foofu lay génnee naqaram.
Man yooyu laa bëgg a commencé léegi di toj.
Meru tubaab.
Ëpp naa def.
Di toj beru tubaab, toj télé yi, toj assiette.
Ëpp naa def. Non, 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 bu toj lépp.
Barki sëñ mu baax bi, studio
Xola
Non, non, bis
Bougane bi de, bés boo meree ba toj fi dara.
xola xola, damm micro, rocci fil.
bis boo fi ëpp naa def. Yow booy toj, tojal la nga moom ca kër ga rek.
Gis nga.
Xam nga moom xolam dafa rafet. Léegi man problème bi mooy boo ma naratee def dara, Fadel laay woo.
Waaw.
Ni nga Fadel tegal say image bu Fadel yi fi mu toll nii, yow xam naa fi ma lay.
Waaw waaw. Macha allah.
Jërëjëf Fadel, yàlla nga fi yàgg.
Yàlla baax na.
Amiin.
Amiin yaa rabbi. Macha allah, dafa nekk loo xamante ni maanaam jigéen bu amee, gis nga ko, te pourtant ku góor ki moo woote ay mbokkam, ndijaay ji ñëw ci kër gi di arranger problème bi, lu ko yëgal ni problème am na, parce que dafa déglu jëkkër ji mbaa mu déglu jabar ji, mu nettaliku ci jëkkëram lu dul dëgg.
Ñàkk vidéo boobu moo lay indil problème.
Parce que tey sénégalais ñu bari ci ñun borom kër yi duñu fen de, mais la ñuy nettali mooy luy daaneel ku jigéen ki, moom rek mooy nekk ci toor.
Ah, Pape, Pape, Pape nag da nga ko rafetal rek nag.
Non, mais ñaar ñëpp nag.
Pape nag da nga ko rafetal rek.
Côté yëpp, non, côté yëpp,
Ñaar ñëpp.
Ah,
Ku jigéen kii buy nettali lu mu daal, xam nga xuloo moom bu amee kenn ku nettali da ngay défendre
côté yëpp, buy nettali da lay dugal.
ku ne noo incriminé sa morom
sa côté. Merci beaucoup. Waaw,
Mais
ngay xool.
waaw kay.
Pape, yow li nga wax nii, bu ko nit yoree soxla fen tuuti ngay teg de.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam li nga wax ni sorewul ak fen de. Boo ko doon dugalanteeg fen tuuti ngay teg de, daanaka fen la rek de.
Dëgg la, parce qu'en fait ku ne ku jigéen ki
Maanaam boo waxee lu dugal ko jigéen ji te demeewul
Non,
ku
noonu, maanaam fen nga wax.
non, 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 loolu moom mu li na mooy li naan ku sa wujj di sëlëm doo set.
góor ki, ku ne noo incriminé sa morom ngay xool.
Dëgg la de.
Doo set, c'est vrai.
Noonu rek la. Kenn ko da nga xool ni mu rafetee ci yow rek nga
Waaw waaw, bu xuloo ñëwee c'est comme
Dëgg la de.
jàngatee ko noonu.
ça, c'est vrai.
Loolu rek eggaleel.
Gis nga ko. Léegi nag ki nga xam ne dafa am stress, dafa am lu mu soxla, dafa soxla ku dal, soxla ku ko déglu, soxla donte ni moom li muy nettali sax dara arrangé wu la yow, mais dafa soxla li nga xam ne mooy esprit de partage.
Ku ko déglu.
Dafa soxla.
Ba pare Pape, jigéen ñi doguma la, li tax ñu bari en fait du ñu wax Comme cas bi nga soulevé ci ñi nga xam ne ay jigéen lañu, seen xel neexul te ñu jëlee ko ci ay jafe-jafe sëy yu ni mel. Wóoluwuñu kenn en fait. Da ngay ragal dem pour boo waxee Momo, Momo wax ko Chérif, Chérif wax ko Adja Jaxate, say wax daal di génn ci biti.
Dëgg la.
Loolu problème boobu ngay am ba doo vidéo.
Dëgg la. Te bokk na ci benn, gis nga, sénégalais moo gore. Te bokk na ci li nga xam ne mooy yokk nit stress. Mooy tey par exemple Pape Niang bu ñëwee wala Fadel ñëw ci Momo, ni ko: "Momo, damaa romb damaa romb ñëpp, ñëw ci yow.
Momo.
Yow nag yaa ma doy. Lii ma lay wax, su ma leeree ni danga ma ko téyel, doo ko wax ku Yàlla bind, ma wax la ko." Su boobaa lan nga koy tontu, Momo?
Incha Allah kenn du ko dégg.
Kenn du ko dégg. Bu dee Fadel.
Alima, waaw, man loolu laa ko wax.
Loolu rek, waaw.
Ci ngor rek. Ah, bu dee Alima.
Loolu rek.
Ci ngor.
Waaw.
Yéen a dugal seen bopp nag.
Lu tax?
Ndax la?
Bu la nee damaa fekk sa jëkkër di sëy ak sa doom bu jigéen, loo koy wax?
Ñëpp dinañ ko yëg.
Nuñ koy yëgee?
Ah, ku nekk ni ngay yëg kii.
Ana ngor gi fu mu ko denc?
Gore ba ci bopp. Ñaa gore ba ci bopp.
Ah ah, man ñang de, man ñang de, bu dee man danañ ko, ñëpp danañ ko dégg.
Bañ du ree jàmm. Ñëpp dinañ ko yëg.
Dinaa ne la ah, maa waxoon kenn du ko dégg, waaye maa koy waxal, ñëpp dañ ko dégg.
Waaw, ñëpp dinañ ko yëg.
Man de suñu groupe WhatsApp 65 personnes bi moom noonu dafa dugal ko.
Ah ah ah. Non, loolu infraction la boo xam ne sax lu ñu war a dégg la.
Ñëpp dinañ ko yëg. C'est vrai.
Waaw, lu ñu war a dégg la sax,
Loolu moom du lu war a dégg la.
Lu ñu war a dégg
jërëjëf, lu ñu war a dégg
Loolu du lu war a denc.
la loolu. Loolu lu ñu war a dégg la.
Loolu moom boo daanelee may laa, loolu lu war a dégg la, du lépp lañ war a denc.
Fadel, jërëjëf, jox ma la ko. Loolu lu ñu war a dégg, lu ñu war a dégg la.
Wallaay
Jërëjëf, yow yaa dégg.
Loolu
lu ñu war a dégg la.
Gis nga, am na ci ñoo xam ne seen ngor mayu leen ñoom ñu ni dañ koy génne.
ah.
Mais léegi dañuy dund nag ci kër gi, xool seen jëkkër, duñ ko mën, duñ ko mën a faj.
Di gis loolu.
Di gis seen doom di dund naqar boobu te duñ ko mën a faj.
C'est vrai.
Léegi nan la ñuy dundee ak loolu, naqar boobu noonu ci biir kër gi?
Mu leen di ronger.
Am na benn jigéen boo xamante ne dafa naroon a xaru Ndar. Li ko dal lu metti la. Dafa am problème, jëkkëram moo am problème, mu dem ci benn sëriñ. Benn xaritam moo ko digal sëriñ bi nekk ci koñ bi pour mu ñaanal ko. Sëriñ bi dem def ay bagages sëy ak moom.
Am naa ci kaa
Laa ilaha illallah.
Bari na ci bari.
loolu, am naa ci kaa bari loolu nit ñëw na ba sama biir oto toog waxtaan ak man jooy.
Ay man.
Doguma la bi ma wooyee sëriñ bi def loolu. Sëriñ bi mi ngi may dégg, moom turu sëriñ sax la, fenkat la, na ma baal ci kàddu gi. Dafa fexe ba am benn mbër photo ak moom, comme nga gis Alima rek fekk ko jotaay Alima Ndione affaire yooyu wax garde loolu ne ko man maa ñaanal mbër mi, ci loolu la peegee ndaw si bay tëdd ak moom.
Ah, kooku kay du sëriñ. Laa ilaha illallah.
Xiirtal ko si boppam.
Waaw, kooku bi mu koy woo nangootu ko jël, mu digal ko saar ko benn melo, xaru benn melo, mais ndaw si def ma ni waa saa bu ma sëriñ bi soxlaa rek su ma wooyee dafa mel ni ku téppadiku.
Da
Du ko tey.
Parce que daf ko def.
ka xiirtal si boppam.
Waaw.
Bu mu ne ma damaa ñëw pour nga dimbi, soo ma dimbaliwul ñaar rek laa teg, damay xaru.
Dëgg la de.
Ma ne ko ak ban? Mu ne ma disparaître, kenn dootuma gis.
Moo tax nañu moytu sëriñ si tam.
Surtout.
Jigéen ñun jigéen Sénégal dañu bëgg ñaar.
Ku ci maytuwul sëriñ.
Ñun dañu bëgg pettaawkat ak sëriñ. Loolu c'est femme sénégalaise.
Vraiment.
Jaaj demal, jaaj demal.
Niñ ko sañ a wax. Ñu ci ëpp 98% yi dañu bëgg sëriñ, dañu bëgg femme, dañu bëgg pettaaw.
Wallaahi.
Donc yooyu si nañ ko moytu bu baax parce que ñi gàmmoog ñi ras dem bokkuñu.
Ok.
Jigéen ju ci maytuwul sëriñ, sa bisa ngi ñëw boo xam ne di nga jooy te doo xam lu la jooy loo.
Waaw. Ci musiba ngay dugg. Wallaay dëgg la.
Dëgg la de.
Dëgg la ah.
Yaa ca Pape demal.
Gis nga ko.
C'est vrai.
Léegi nag bi nga xamante ne loolu am na, munu ko wax yaayam, munu ko wax jëkkëram, munu ko wax kenn ci ay mbokkam.
Waaw.
Te li ci gën a metti moom, doomu sëriñ bi ak ay doomam ñooy bokk di fo.
Laa ilaha illallah.
Te mi ngi dund naqar boobu noonu. Bi mu demee ba dara desul lu dul xaru, mu woo ma ne ma: "Pap, yow laa bëgg a mujj a dégganteel ci sama dund. Samay bagage a ngi nii. Buñ déggantee tey ba pare, bu subaa di nga dégg ni denc nañ ko." Ma ne ko: "Déet, xaaral ma ñëw." Ma taal sama oto dem Ndar.
Jóge fii.
Nga jóge fii dem ba Ndar.
Jóge fi kay dem ba Ndar.
Yàlla lay fay.
Képp kuy xaru tàggoo nag, kam tàggu moo ko rey.
Lu tax loolu?
Da ngay gis kuy koo xam dafa fees del ak naqaru xol. Xaru rek moom moo nekk solution ci xolam. Mu ñëw doyloo benn Fadel, ni ko: "Man Fadel, lii metti ci sama xol bi bàmmeel la ma jëmee. Te xam naa ni man lii su ma ci amul saafara danaa xaru."
Fadel jàppe koy caaxaan.
Fadel da koy jàppee ay caaxaan, naan ko ceeb bu neex bii.
Di ko oyofal.
Naan la da nga réew.
Deewal nga xool.
Waaw, da koy jàppee
Daal di
Waa sawaay naan la
caaxaan.
génn, daal di génn, jël téléphone am
sawaay da ngay fo rek.
Waaw.
sinap. Diw nee na day xaru.
Dundu gu neex gi.
Mbaa sax ma naan kuy xaru du tàggoo, mën na sax jax indi baat boobu, kuy xaru
Baa mu naan kuy xaru du tàggoo.
Dëgg la.
du tàggoo.
Jërëjëf.
Booy dem muy xaru. Yow lañ war a téye.
C'est que da koy soofantal, da koy soofantal.
Yow nga jóge fii dem ba Ndar.
Ma jóge fi dem ba Ndar. Ba ma demee ba Ndar egguma ca kër ga. Bi ma demee ba Ndar woo ko téléphone, mu ñëw, ma toog di waxtaan ak moom. Mu wax ma li ko naqari, ni dara mënul tax moom du xaru. Ma ñaan ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ni ko lépp lu ma mën dinaa ko def ba sëriñ bi ñu teg ko loxo. Ma waxtaan ak sa yaay ba mu xam ni du sa coobare. Ma waxtaan ak sa jëkkër ba mu xam ni Du sa coobare. Mu ni man kenn rek moo ma jaaxal ci kaw suuf, mooy sama borom kër.
Dëgg la nag. Ndax borom kër bu ne nag bëggoo sax bëggoo bokk ak sa soxna kenn.
Wante Yàlla dimbali ma, Yàlla dimbali ma, foofu laa ko wàccee.
Man xamala xaru waaye moom xaroo ku góor kaa njëkk a xaru. Laa
Yàlla dimbali ma.
Bokk dafa metti bàjjo bi.
ilaaha illa, laa ilaaha moo
Wul fa de.
Fadel, émission bi dañ ko def 2 heures de temps.
barki Sëñ Tuubaa.
Ku mu doon.
Xam nga góoru Sénégal dañu fiir.
Yow da nga di càpp rek sama xol bi yëngu.
Barke yonent bi.
Fadel, man xaru naa fii ba man moom xaru naa ba man bokk na ma si émission waxtaan bi rek, man xaru naa.
Man xaru, man dee naa pare. Léegi léegi laa ilaaha illallah.
Fadel, loolu boo ma ko annoncé, yow mi
Wallaahi.
Barki Sëriñ Bamba, xam nga kii sax
ma ko indil, mën naa la ñaanal.
Non, c'est vrai.
daa tàggoo.
Waaw.
Man amoxicilline laay naan.
Wallaay ndeysaan.
100 doom naan ko dee. Ne malade jéen a xam.
Wallaahi dëgg la.
Wute ko, wute ko, wute ko.
Waaw, ne barki Alxuraan karim.
Wallaahi dëgg la.
Laa ilaaha illallaah.
Gis nga Fadel, bi ma wooyee jëkkër ji ni ko dama laa soxla, soxla bi nag mënta xaar, oto laa yor, maa ngi bërëb sàngam, ndax mën nga ma fee fekk? Mu ne ma mbaa loolu wóor na? Ma ne ko wóor na kay. Mu ne ma kon nañ daje ci fi nga xamante ni soo ma naree def dara
Moo yey,
Nit ñaa nga
nit ñi dinañ jóg.
moo yey, borom xel la, moo yey.
fa moo yey, dëgg la, jamono neexul.
Loolu laa man mi loolu laay def.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Bari naa ñu koy def.
Ma fekk ko ci bërëb boobu, mu dugg ci oto bi, ñu toog di waxtaan. Ma ne ko nag yow xam naa ne nit ku baax nga, te wax dëgg Yàlla nit ku baax nga. Man de damaa am lu ma def, te li ma def xam naa ni sax su ma la ko waxul dara du ma ci fekk ci àdduna, mais dina ma fekk ëllëg yomal xiyam. Li ma def mooy ab sëriñ laa de, ñoo dëkk, xam naa xamoo ma. Man daal dama doon ñaanal sa jabar rek, man daal seytaane dugguma rek, Yàlla dogal ma teg ko loxo rek, mu mel ni gaynde ci biir oto bi.
Góor dafa fiir, góoru Sénégal.
Ma dalal ko, ma dalal ko, ni ko ma ne ko yow mais xamagoo lu ma lay wax de.
Pape, li nga def risque la de.
Ah yow da nga ne ko
Yow yaay sëriñ bi.
Dama ni maanaam waxuma, dama ni ko man
Maanaam yow yaay sëriñ bi, yaa jël place sëriñ bi.
maa jël place sëriñ bi
Bi
maa day
pour
nga koy
taali ma
wax ko,
expliquer.
suwaan na yow loo dund bénéfice la.
pour maanaam ndaw si mën a libéré wu, que moom mu xam ni tamit jabaram am na ku mës a ànd ak moom, mais ñëwuma rek expliquer ko ko ànd gi.
Waaw. Waaw. La ilaha illallah.
Loo dund bénéfice la.
Mais dama ko teg stratégie, di ko teg stratégie, ni ko nag léegi ñaar moo mën a am. Man de xam naa ni sa soxna bëggoon naa àgg ci kawam, waaye de li tax loolu amul.
Bi nga ko wax jël ba bi nga ko wax jël nga recul, jël nga élan rek.
Xaaral rek, xam nga man du ma wéet, man bu
Waa jar na jël élan de.
Waaw.
may dem màggaay ñooy ànd.
Waaw, ànd ak gaañi kay.
Ah, moo gën a wóor de.
Kooku kay ànd ak gaañi.
Moo gën a wóor de.
Mais gis nga, ma ni ko dama naroon a àgg ci kawam, waaye sa soxna kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci sa jëmm ji moo tax ma xam ni jàppal am nga soxna su baax. Ci la ma commencé nag di expliquer ci jabar ji, di expliquer. Ma ne ko mbaa xam nga mbir? Mu ne waaw. Ma ne ko sa jabar daa nar a xaru. Man nag dama la koy yëgal, man nag du ma sëriñ bi, ànduma ak moom, mais dama bëgg nga dooleel ko. Benn sëriñ bu dëkk bu boo leen bokkal koñ la demoon di uti ñaan pour mu ñaanal ko ci sa problème yow. Mu ne amoon naa problème kay, sonnoon na ci lool. Ma ne ko problème boobu moo taxoon mu dem ci sëriñ bi di ko utal ay utal la ay ñaan yow, sëriñ bi sàkk ko.
Laa ilaaha illallah.
Léegi nag moom dafa bëgg a xaru, man maay ki muy mujjee waxal, te yow rek yaa ko mën a sauver bakkanam. Booleel li la neex ak li la naqari, nga ànd ak moom, défendre ko, ànd ak moom ci loolu ba Yàlla dogal mu am jàmm.
Yee.
Loolu bi ma ko waxee dafa mel dañ koo sotti ndox mu sedd. Ma woo soxna si mu ñëw ci oto bi, ñu toog waxtaane ko ñoom ñaar, ñu ànd, ma wàcce leen dellu, ñu ànd mu yóbbu ko gendarmerie, teguñu ci 15 jours ñu tëj waa ji. Léegi xaruwul.
Ab jàmbaar nga nag.
Pape jàmbaar la de.
Mais ba fan ngay jëlee moyen, en fait moyen.
Non moyen.
À part participation nit ñi, numéro téléphone yi ngay joxe, parce que ñun par exemple fii nii am nañu grand cœur.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais grand cœur liñ ciy daj fii, borom kër gi di ko ci daj, au delà de participation nit ñi, madame Dramé di ko ci daj, jaabante hôpital dem ñëw, c'est compliqué.
Mhm. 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 Mhm.
J'imagine yéen tam ban coono ngeen di daj en fait. Boobu laaj bi yéen yàgg Fadel yëpp ah. Mais surtout yow mi nga xam ne da ngay dëkk ak malade mental yi.
Wallaay fi ñuy
Parce que loolu mooy question bi sànq maa ngi ko doon bëgg a wax Alima,
surtout.
Waaw.
dogguma la. Damay dégg chaque fois mu ni bi ma jëli jee malade bi dëkk ak moom.
Mhm.
Yow malade bi seen kër, sa kër nga dëkk ak ñoom wala nga am kër?
Mhm. Sama biir kër lay dëkk ak moom.
Këram la dëkk ak ñoom.
Am na ñaata ñu fa nekk nii?
20 malades dañoo dem ba léegi xajatuñ ci kër gi. Damaa loué benn espace boo xamante ne dafa am ay chambre, am tawféex daal, falaa leen yóbbu ñoom ñëpp.
Yaa ngi ci 20 malades nii yoo dëkkal.
Instant bi démb Fadel la ma jox benn muy 21 malade mental.
Démb joxaat nañ ko benn boo xam ne dañ ko def loolu ci mbedd mi. Borom këram woo na ma ci guddi gi aussi. Expliqué détail, ma ne ko non yow mënaguma laa wax lenn, wool Pape Niang, malade bi daal jël nañ ko yóbbu ko Mbuur.
Ah.
Borom këram mi ngi may déglu, mi ngi may seetaan.
Mhm.
Yu mel noonu dafay bari. Te Alima gi nga ñi dof bokkul ak ñi def yaramu ne ci mbedd mi.
Mhm. Déedéet, déedéet, duñu benn.
Déedéet.
Ñooñu doon am feebaru xel. Ñi dof mooy ki sol yére yi nit, day wax waxi nit, te bu jëf jotee mu jëf jëfinu mala.
Billaay wallaay dëgg la. Dëgg la de.
Nit ku am feebaru xel, benn odeur bi muy dégager setul. Ñaar,